Maa ngi nuyu ñëpp, waaye di beral nuyoo ñi nga xam ni ñooñu fi dajale tey, ñu war leen a ràññee ci seen liggéey, mooy vendeuru LONASE yi nga xamante ni dañ fi ñëw pour sagal leen. Lu mel nii waroon nañ ko def daaw, mënuñ ko woon def ndax Covid bi, yéen ñëpp xam ngeen li fi jaar. Donc bés bii dañ ko leboon daaw, waroon ko def ren, moo tax ñu baal boole ñaari bés yëpp def ko tey. Ma leen ci jaajëfal, di leen ci nuyu bu baax, donte jaxasoo bi ku nekk sa liggéey bi nga nekk tax na ba duñ ko mën a am niñ ko bëggee, waaye na leen wóor ni bàyyi naa leen xel bu baax, ku leen bàyyi xel la, ndax seen place ci entreprise bi, ci LONASE, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc bés bi tey bés la boo xamante ni xam bi ñu xam seen cër ak seen place ci entreprise bi moo tax ñu dajale leen fii tey ngir delloo leen njukkal. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen njukkal, di teg loolu yëpp ci loxo monsieur Niang bi nga xamante ni moo leen fi teewal. Di ko remercier moom monsieur Niang, te di wax ñëpp nag, moom de mësta dugg sama bureau ba wax waxi boppam, waxi vendeur yi lay wax, intérêt vendeur yi rek la may mas di wax. Loolu dama leen koy seedeel, intérêt vendeur yi saa yu ñëwee sama bureau loolu moo ko yëkkati. May wax ni xam bi ñu xam ni vendeurs yi ñoom ñooy dooley kër gi moo tax mënuñu leen seetaan ci dara, te lépp loo xam ne nekk ngeen ci, incha allah dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Xam bi ngeen xam ni da ngeen doon doole ci kër gi moo tax ba ma ñëwee li ma njëkk a def bi ma laajtee seen wér-gu-yaram ñaata la leen LONASE di jox, ñu ne ma 5 millions la, ma ne leen def naa ko 15 millions ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ma leen di encourager ci liggéey bi aussi, parce que xam nañ ni du liggéey bu yomb, dafa laaj ay sacrifice yoo xam ne yéen a ngi koy def guddeeg bëccëg, te loolu na leen wóor ni xam nañu ko te teg nañ ci suñu bët. Donc dañ leen di encourager ci liggéey bi ngeen di liggéey. Ñu ngi engagé wu aussi ci turu LONASE di leen wax comme ni ma ko waxee sànq, lépp loo xamante ni mën nañ ko pour yombalal leen seen liggéey, incha allah dinañ ko def en parfaite adéquation avec les contraintes de l'entreprise. Parce que nag LONASE entreprise la boo xam ne dafa am lu mu mën, am lu mu tële, waa ñu war a trouver équilibre bi nga xamante ni moom la vendeur yi bëgg ak li entreprise yi bon. Te li ci gën a ñor vendeur yi dama xam ko mooy affaire bobine. Vendeur yi moom xam naa ni bëgguñu or, bëgguñu jamaa, bëgguñu xaalis, bobine daal lañ bëgg yu yomb. Dégg naa leen bu baax, ndax xam naa ni seen ndam mooy ndamu LONASE, seen performance mooy performance LONASE. Te gis naa ni li ngeen di wax ni ñor na leen. May wax rek ni wàllu kees yi tamit, kees ku LONASE yi, tey ndaje bi daf may permettre ma ñëwaat ci. Wax naa ko monsieur Niang, waxati ko, dama bëgg effort yi nga xamante ni LONASE mu ngi koy def pour fexe ba point de vente yi gën a rafet, gën a set. Loolu dama bëgg ngeen jàpp ci. Bu ma ko fàttewul woon de, dinaa tànn 10 nit ñoo xam ne ñoo gën a rafetal seen point de vente tey ñu récompenser leen. Ndax am na yenn point de vente yoo xam ne ni ma gisee ñu jàpp ko di ko téye ni, jàpp naa ni ku respecté sa liggéey waroo xëy ci point de vente boobu. Loolu maa ngi leen ciy ñaax. LONASE mu ngi defaraat point de vente yi, ñu ngi koy peinturaat, ñu ngi koy defaat, waaye suñ ko peinturé boo leen ko entretenirul, jàpp naa ni ni ñu bëggee yëf yi mel, image LONASE aussi dina ci sooxe. Te loolu dama ci am yaakaar ci yéen.
Point de vente yi nga xam ne seen teraanga, suñu teraanga si la ne, ngeen fonk ko, respecté ko, parce que seen outil de travail la, te da ngeen fay recevoir ay clients aussi. Clients yi ñu war leen respecté. Loolu vraiment, monsieur Niang, ak maa ngi koy wax vendeur yëpp, ndax ude nu mu la gisee da lay ëwale. Client bi nu mu gisee LONASE di doxe rek, foofu lay teg LONASE. Donc image LONASE dafa nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne direction générale dañ ko bàyyi xel, te di ñaan, di leen di sàkku ci yéen, di leen dagaan suñu kiosque yi, seen kiosque yi laay wax, ngeen fexe mu gën a rafet. Suñ ko defaree, ngeen téye ko, gën ko setal, ndax nit ñi mën ñoo gën a respecté ñun waa LONASE. Su ma nee ñun waa LONASE nag, ñëpp la, ndax kuy fayee ko LONASE, LONASE nga bokk. Fi may daanelee sama kàddu, mu doon réflexion bu am solo, mooy industrie jeu dafa nekk ci mutation. Fii ak 20 at, li ëpp ci activité jeu mu ngi dem ci digital. Te loolu am na lu mu nar a impacté ci ñi nga xamante ni dañoo yor ay kiosque di ci liggéey, di ci daan seen doole. Donc dafay jaadu, monsieur Niang, yéen seen biir ngeen commencé di xalaat, di anticiper ci choc yooyu di ñëw, parce que tàmbali na te kanam la jëm. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax seeni daje bu mu nekk waxi bobine kese nay doon aussi naka ngeen di concurrencer loolu nga xamante ni dafa ñëw nar a dal ci seen liggéey, te mu doon loo xamante ni boo leen ci jógul, ñu ànd kook yéen, jàppale leen ci, je pense que kenn du ci mën dara. Ndax nag balaa nga naan naam ne fa. Loolu maa ngi leen di ñaax, di leen woo pour loolu ngeen gën ci bàyyi xel, ngeen xool seen positionnement, parce que yéen ay vendeurs la physique, vous êtes sur le réseau physique, y a le réseau digital boo xam ne daf leen di concurrencer, et vous devez faire face à la concurrence. Et pour cela, vous pouvez compter sur l'appui et le soutien de la direction générale et de toutes les équipes de la LONASE pour vous soutenir. Maa ngi leen di wax ni gërëm naa leen, sant naa leen, di leen ñaax aussi ñu gën a farlu, ñu gën a farlu ci liggéey bi, ñu gën a farlu ci liggéey bi, gën a am taxawaay ci liggéey bi, parce que loolu mooy tax fii nga xamante ni ñun ñëpp teg nañ fa sunu bët ngir yóbbu fa kër gi, ñu àgg fa. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni kontaan naa lool ci daje bi. Bu beneen yoonatee nag, directeur, yéen dem leen toog ci gannaaw, parce que yéen fii du seen bés, bésu vendeur yi la, ñoom ñoo waroon toog ci kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni kontaan naa. Merci beaucoup, jërëjëf.